Ñi ngi nekk ak kii di Thierno Moussa Sow bu Bayaax. Thierno Moussa Sow doon nitu àll, di nekk ci àll ba nga xam ne foo ko gis dafa dem ba niroog garab ndax bëgg garab. Guy gu ñàng ki.
Nañ fi nag oto yi paan. Jafe-jafe am. Ñëwaat nañ fi. Mbokk yi, ñu ngi ci buntu guy gi.
Guy Ilaha illallah, xool ngeen pont yi.
Xool leen pont yi, 15 at.
Pont yi.
Xool leen lii.
Xool leen liggéey bi, mi ngi commencé dindi.
Gis nga ko nii.
Jaaseem la indi de.
Waaw.
Waaw, man ma taxaw beneen côté wala.
Gis nga ko.
Yaa salaam, yaa salaam, ah. Perkaal lay dindi de.
Gis nga ko.
Mi ngi dindi liggéey jàmbur yi en direct. Liggéey yi. Mi ngi xotti.
Xool leen pont yi. Xoolal dàll
Man du man de, moom la, Thierno Moussa Sow la.
Xool leen dàll Gis ngeen ko.
Mi ngi dindi kayit yi ak dàll yi.
Léegi nag Cheikh, ñu dugg ci biir guy gi.
Ñu dugg ci biir guy gi.
Comme guy jàmbur la. Lii caabi la.
Lii de doon toog place Joe Biden bi sax jaru ko. Caabi bi ah.
Gis nga ko.
Caabi moom lu ko waral?
10 at. Xam naa ñi ñuy tëj seen làmmiñ rek.
Tëj seen làmmiñ. Ah.
Xoolal bopp yi.
Li bopp lan la?
Lii daa mel ne bopp fas la.
Bopp fas bee bopp.
Lii mooy bopp fas la.
Bii waaw.
Lii bopp nag la.
Bopp nag.
Gis ngeen pont yi.
Waaw.
Gis ngeen ko. Xaaral ma sarax kii ngir Yàlla.
Ah, kii da nga koy dindi.
Dama koy dindi.
Dimbali ko ndeysaan. Oh là là, xam naa fi nekk après fa la yaram wa jaare oyof toy. Xaw ma lu ko waral ndekete émission Tektal ma ngay nelaw te émission Tektal rek leen la koy problème am. Mais man dama ne 1 million de pont, mais lii taxaw lii du est-ce que du 2 millions de pont saa xool leen lii ci pont yi comme yemb. Billaay kuy tubaab tubaab lu Afrique la nekk de.
Cheikh, kaay ma évacuer leen nga génn.
Waaw.
Génnal.
Ma génn, ñu ngi may fii kay moom wax dëgg Yàlla. Gumba jër ta wax gëmmal.
Damal ma ñëw.
Génn fi moom maa la ko gën a yàkkamti lool sax.
Damal ma ñëw.
Jàmm ak salaam. Abonné leen Tektal TV, Tektal TV moo leen indil lii. Ñun fu ne leen dem ci àddina bi. Ah waay yow te daal. Moussa.
Bismillah.
Waa lii lu ko waral tel bi nga tel bi ak leget gi?
Génnee borom ci jafe-jafe yi rek.
Ah.
Ñu dem.
Ilaha illallah.
Fekk nga fa ay caabi. Fekk nga fa ay sër. Fekk nga fa ay dàll. Fekk nga fa ay mbaxana. Fekk nga fa ñoo xamante ne ay fas lañ leen fas, ñu dénk leen guy gi. Guy gi du bouger, du yëngu, du def dara, ñoom duñ yëngu. Foofii am na ñu faatu ci ay accident, foofu lañ faatoo. Am na ñoo xam ne dof nañ. Am ñoo xamante ne ñoo ngay jaay seen bopp. Guy gu bon googu moo tax ñu koy def.
Blindé bu saf sapp ba mel ne balu teng si dóor mu delluwaat blindé.
Garab yoo xamante ne dañ la koy jox tey.
Waaw.
Nga sangoo ko tey.
Waaw.
Bu dee dañ la sëfoon mu deñ tey. Mais dañ lay defal loo xam mun nga toog 10 ans doo xalaat sax dem ci sëriñ.
Mu deñ tey.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Non.
Képp koo xam ne da nga normal bëgg a bàyyi cigarette ak sàngara, ñëwal ñu bàyyi loolu ko. Lu ñu defaat la nit ñi di ci teg seen bët.
Mais ak yamba.
Gens.
Ak pon ak gens.
Ak naan sàngara.
Ak naan sàngara.
Aha. Ku dégg mu koy wax Thierno Moussa mooy takk ko xala rek xanaa.
Kuy doxal bu metti bëgg a bàyyi. Léegi ku bañ wujj nag loo ko mën a?
Ku bañ wujj.
Waaw.
Mën na nekk de.
Ah.
Mën na nekk de parce que man man ñi.
Rasulaay, jigéen ñi faala la.
Amiin.
Thierno Moussa Sow. Léegi wàllum dëmm moom noo def ak moom? Dëmm am na wala amul?
Cheikh, dëmm am na wala amul? Pour man loolu du laaj.
Déet, am na ñu koy werante ba nii da ñoo xam ne jàpp Ah bon?
Est-ce que duñu dëmm ñoom? Nit bu taxawee ci dëkk bi naan dëmm amul, dëmm la.
Ah bon?
Loolu ku wax amul yow dëmm nga.
Thierno Moussa Sow ko wax de.
Kii di lekkee gerte, wànq di lekkee gerte, noonu la ñuy lekkee doomu aadama yi. Fii ku fi taxaw nga ne dëmm amul, yow dëmm nga.
Déggal ko Thierno Moussa Sow. Ah kon dëmm ak ñàkk koy waral.
Déedéet. Dëmm donno la, deret la.
Mas ngaa dëmm gis dëmm bu doon milliardaire wala? Ki nekk bëgg a démissionné mën na nekk.
Lii ma yor mën na ko, leer na te wallaahi wal kitaabi dama ko mën. Sunguf ak ren.
Waaw.
Barki Cheikh Abdoulaye dama ko mën.